Mi ngi jàngale takaasur, bàkku rek, bëri lante. Yàlla ne fii ngeen nekk di bàkku rek, kenn ku nekk fëgg dënn: maa la ëpp nangam, maa la ëpp ay doom, maa la ëpp ay garaat, maa la ëpp ay ndomba tànk, maa la ëpp daraja, maa la ëpp ay kër, ay titre foncier, maa la ëppale maanaam ay magasin, maa la ëppale conteneur yu may wàccee, maa la ëppale relation, maa la ëpp mbooloo mu ma topp. Ci lii ngeen nekk di ko ëppalante ba xëy nemmeeku ci bàmmeel ya. Yàlla ne bu ngeen fa heggee nag, da ngeen xam ne na ngeen yaakaaree woon mbir ma demee wut ko, na ngeen ko xooyee falee woon xooyee fee wut ko. Kon lu lay wax si nii moo tax mu ne alhaakumu, soxla xool na leen, attakaasuru, ak bëri lante, bëri lante ci xalal, ci daraja, ci mbooloo, hatta surtum, ba ngeen nemmee ko, almaqaabira, bàmmeel ya. Kàllaa, su ngeen ñëwee ca bàmmeel da ngeen xam ne na ngeen foogee woon mbir ma demee wut ko. Saw fa tax la mun a xal si ngeen a xam. Suma kàllaa, topp da ngeen xam ne na ngeen xooye falee woon mbir ma xooye fee wut ko. Kay fa mu ne saw fa tax la mun a xal si ngeen a xam ak diisam. Kàllaa, dëgg, law tax la mun a, su ngeen xamoon, xelmal yaqiini, xam-xam bu wér, wallahi li kon la tarawun na, wallahi da ngeen janoo aljahima, safara. Su ma la tarawunnaha, wallahi topp da ngeen janoog moom, aynal yaqiini, ci bët bu hóor. Su ma la tus alun, topp wallahi def na laaj leen, yow ma isin, bisab keroog yowmal qiyaam, anin naimi, ci xéewali ku ngeen ci sant. Xéewali ñu Yàlla xéewali yëpp, bu yowmal qiyaam danañu laaj kuñ cay sant. Xéewal ga Yàlla njëkk a laaj nag mooy wér ak koom-koom. Bu la Yàlla joxee wér, dana la laaj sa wér gi ba ma la ko roofee koo ci sant, ak sa wér gi loo ca def. Koom-koom bii ma jox la xeñ ko ñu bëri, loo ca def ak loo ca sant. Su ko defee su ma la tus aluna yawma an naimi. Kon nañuy bàyyi xel di sant Yàlla bu baax ci ñetti xaaj yi nga xam ne tudd nañ ko ci sant Yàlla. Heure bu nekk ñi ci taxaw di ko sant, ndax Yàlla dana laaj xéewal yi. Kon nag saar woowu jeex na.